Waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Yoff. Man la, maa ngi ñëw fii si Lébu Doroobe TV, fas yéene waxtaan ak yéen ci lan mooy Doroobe, ndax suñu président dafa jël télé tudde ko Lébu Doroobe TV. Doroobe nag xeet la, xeet woo xam ne xeetu Xuraysh la, bokk ci xeetu 12 xeet yeeg ñaar yi am ci Lébu. Ñu bari nag bu ñu déggee Doroobe dañu yaakaar ne Doroobe askan la, mais Doroobe xeet la, xeet woo xam ne danga koy nàmp ci yaay. Loolu mooy Doroobe. Kenn du ko jëlee ci baay, ci yaay lañ koy jëlee, ci yaay lañ koy nàmpe. Bu sa yaay nekkee Doroobe rek, dangay nekk Doroobe. Bu sa papa nekkee Doroobe tamit te nekkul, te sa yaay newul Doroobe, yow mënuloo nekk Doroobe. Doomi Doroobe nga nag ci baay, mais doo nekk Doroobe. Muy xeet woo xam ne nag jóge ci xeetu Xurees, di xeet wu noble, di xeet wu riche, di xeeti jàngkati alxuraan, di xeeti gellawar. Moo tax ñu tudde leen Doroobe, ndax xeet wu sell lañ woo xamante ne lépp loo xamante ne lu baax la rek ñu ngi ci biir, moom la ñu askanoo di ko def, baaxoo ko di ko def. Muy xeet wu noble, noblesse moo tax ñu tudde leen xeetu Doroobe. Xeetu Doroobe woowu nag mu ngi askanoo ci ku ñuy wax Maam Buur ba Jolof. Maam Buur ba Jolof, ci moom la Doroobe yi askanoo. Maam Buur ba Jolof mooy kan? Mooy Njaajaan Njaay mi nga xam ne mooy doomi Faatumata Sàll. Faatumata Sàll lam Tooro sa Fuuta, kooku mooy Njaajaan Njaay. Boo déggee lam Tooro, boo xoolee ba si biir rek Doroobe mu ngi si biir, parce que tukulóor yi dañu naan Tooro do, olof yi ñoom ñoo ñëw ne Doroobe, mais foofa la askan wi jóge si maam Faatumata Sàll mi nga xam ne mooy yaay Njaajaan Njaay. Njaajaan Njaay mi nga xam ne moo créé Jolof. Ba mu créé Jolof, dëkk fa moo ki askanam, nekk fa, xare fa, gañe bataay ba, nekk fa buur ba Jolof. Maam buur ba Jolof moomu moo meññ Doroobe yi. Doroobe yi di sëti Biram Penda Njéeme, Biram Penda Njéeme baayu Alburi Njaay. Kon Doroobe yi ba tey génnuñu Jolof, ay Jolof Jolof lañu, bokk ci cukkali Njaajaan Njaay, Sare Njaajaan Njaay, buur ba Jolof. Maam Alburi Njaay moomu nag moo jur Ndeela Njaay, jur Salama Njaay. Ndeela Njaay sëyi Sugeer, am fa Joor Ndeela Faal. Joor Ndeela Faal sëyi kër Amari Ngoone, am fa Jéeri Joor Ndeela Faal, am fa Gañ Siri Faal. Foofu fa la Doroobe yi jóge. Maam Salama Njaay nag mu Alburi, kooku nag moo gàddaay ñëw Beeñ. Bi mu ñëwee Beeñ, am fa Wejji Ndiir yaay Njàppale Mbenga, Njàppale Mbenga yaay di nga mu baas. Foofa la Doroobe yi commencé dox soxa ko. Ñu jóge Tëngéej, ñi dem Yoof, ñi dem Ngor, ñi dem Dakar, ñi dem Wakaam, ba mu tasaaroo ci presque du Cap-Vert. Loolu moo indi Doroobe yi fu ne ñu ne fa. Mais ñoom ñëpp, Doroobe boo dégg rek neel mu nga askanoo Jolof, sa kër maam Buur ba Jolof Njaay. Doroobe yooyu nag tey ñoo nekk fii ci Yoof, nekk ci 12 xeet yi yi nga xam ne moo am ci Lébu yi. Ma waxoon leen ci kaw ne leen Doroobe yooyu ay jàngkati alxuraan lañu, ñuy sellal diine lañu, ñu bëgg diine lañu. Koo ci gis rek jàngkatu alxuraan la, ñii ay imaam lañu, ñii ay ustaas lañu, ñii tamit ay niti diine lañu, parce que loolu lañu xam, Loolu la ñu jàng, si loolu la ñu gimmi. Doroobe yi, fal yi nga xam ne moo intéressé Yoof sax, daanaka intéressé wu leen bu baax, ndax mas nañu am saltige, mais saltige boobu yàgg na, depuis 1904. Maam Jëmutir Ndooy moo nekkoon saltige Doroobe yi, mais 1904 ba léegi amatuñu benn saltige, ndax Doroobe yi diine ji moo leen ëppal solo que saltige gi, moo leen ëppal doole que affaire cosaan yooyu. Ndax boo bëggee falu saltige, di nga dem si ay xàmba, di nga dem si ay tuur, di nga def affaire cosaan. Te ñoom loolu, ni ma leen wax rek, diine ji moo leen ëppal doole ba nga xam ne loolu duñu ko man. Moo tax ñoom seen saltige ñu ngi ko wéer si diine gi. Saltige yi alxuraan lañu, saltige yi diine lañu. Kon nag Doroobe askan wu yaatu la, askan wu baax la, askan wu riche la. Boo nee Doroobe rek nag, ñu bari dañu yaakaar ne Doroobe géwël la, parce que géwël yi dañuy wax ku yuuxu rek ne Doroobe, Doroobe, Doroobe. Mais Doroobe, comme ni ma leen ko waxee rek, xeet la. Kenn ku nekk mën ka nekk Doroobe. Géwël bi mën na nekk Doroobe, tukulóor bi mën na nekk Doroobe ndax tooroodo la, joolaa bi mën na nekk Doroobe parce que yaayam Doroobe la, ndax Doroobe dañ koy nàmp rek sa xeet. Sa baay mën na lu nekk lu ne, yow nga ñëw bokk sa xeetu Doroobe, nekk Doroobe. Mais suñu diggante Doroobe yi ak géwël yi, Maam Buur ba Jolof la woon sa Jolof. Maam Buur ba Jolof bu masaan di dem xare, géwël yooyu lay jiital, ndax ku nekk xam na ne buur day am ay géwël si këram, day am ay tëgg si këram, day am ay jaamam si géwël, si tëgg këram, ngeen baal ma si waxin wi, am lépp si këram. Bu masaan dem di xare ji nag, géwël yooyu ñooy jiitu, ñooy jiitu di way, ñooy tëgg. Bu ko defee Maam Buur ba Jolof topp si ginnaaw mook ay dagam, parce que loolu da lay gën a may courage. Loolu moo waral suñu diggante ak ñoom. Géwël yi woon foofa nag sa Jolof, di nekkoon sa kër Maam Buur ba Jolof, ñoo ñëw fii nag tey topp si ñu fii, nekk géwël si biir Doroobe yi. Tëgg ya fa woon ñoo nekk tëgg tey si biir Doroobe yi. Ràbba ya fa nekkoon tey sa kër Maam Buur ba Jolof, te ay rabbi Maam Buur ba Jolof ñoo nekk tey rabbi Doroobe yi fii si Cap-Vert. Loolu moo indi woon nag suñu diggante ak géwël yi, ñu nekk nag suñuy géwël yi juddu. Dañuy wax Doroobe, dañu am benn bàkk bu ñu leen di dàkkantal. Ñu ne Doroobe mbañ jigéen pënd yaayi ngaan. Doroobe mbañ jigéen mooy lan? Doroobe mbañ jigéen, Doroobe foo ko fekk dañuy bari ay doom yu jigéen. Néew na ñu si am ay doom yu góor yu bari. Dina am nag, mais day néew. Li ñu gën a farataal ëpp di gis daal si Doroobe mooy ñuy bari ay doom yu jigéen, néegu jigéen la. Te tamit Doroobe, niñ ko mën a waxee, presque góor ñi ñoo leen gën a sopp que jigéen ñi. Moo tax ñuy bàkkoo ne Doroobe mbañ jigéen. Loolu moo indi loolu. Pënd yaayi ngaan mooy rek maam, sa maam, nga taggoo sa maam. Ngaan mooy Penda, Pënd mooy yaayi Penda, nga taggoo sa maam. Loolu mooy Doroobe mbañ jigéen. Ñu ne urus la ñuy bënnoo, ngalam la ñuy sàddoo. Loolu tamit ba tey si bàkk bi la, ndax bu jëkkoon mag ñi dañ daan di bënn seen nopp si kaw ba si suuf, takk ko yëpp ay jaari urus. Bu ñu lettoo seen letto yooyu ñu daan def, ndunga yeeg jël kaaja yi ak libidoor yëpp def ko ay urus, takk seeni nopp. Moo waral ñu naan Urus la ñuy bënnoo, ngalam la ñuy sàddoo. Waykat bi ne door la ñuy wàllee, or la ñuy wàllee. Loolu rafetal ay wax rek la ak neexal way yi. Mais or sa cosaan ñëpp amuñu ko woon. Urus moo amoon. Urus boobu la mag ñi daan bënnoo, di ko sàddoo, mu topp doroobe yi ba léegi. Ku si takkul urus say nopp, dañuy wax ne say nopp day am ay góom. Ba képp ku si am doom bu jigéen, danga koy takkal urus. Loolu mooy cosaanu doroobe. Ñu dellu wax ne Jéy Làmbay, làmbalum siñaan, siñaan mu ñàkk lu jaam, te lu jaay nga jënd. Su maam Njënde Faal ma nga xam ne moo askanoo sa Jolof, bokk sa Faaleen nga, bokk sa Lingeer ya, moo daan def sa jamonoy maam nga xamante ne esclavage dafa amoon, bu jaam yi jaay mu jënd jaam bu góor, ñu ne mu jënd jaam bu jigéen, boole leen ñuy sëy. Ñu ne daal moom daal lu jaay mu jënd, ñu tudd ko Njëndaan ba turam sax réer, ñu naakaan Njënde Faal. Kooku tey jii moo waral ñu naan pënda yaay ngaan ndooy, lu jaay ñu jënd. Tey tamit dëgg la, doroobe yi moom lu jaay rek dañuy daal di jënd, lu ñu gis rek dañuy jënd, bu ñu ko soxlaawul sax dinañ fexe ba jënd ko denc ko, bu ñu koy denc sax dañ ko jënd. Loolu masa maam ya la woon, cosaan la loo xamante ne daf leen topp ba léegi nii. Jéy Làmbay nag, maam Mbaacu Sàmba Lingeer ak maam Koddu Sàmba Lingeer nekkoon ay soxnay buur ba Jolof. Ñooñu lañu defoon Jéy Làmbaay. Kii ñu def ko Jéy Mbul. Booba Mbul ak Làmbaay ay province la woon. Jolof ak Kajoor benn la woon, amul woon xàjjale, léegi lañ ko xàjjale. Ñu nommé kii Jéy Làmbaay, kii ñu nommé ko Jéy Mbul. Jigéen nag bu demee bañ di ko nommé, am na lu tax. Jabari buur lañ woon. Jéy mooy ki nga xam ne mooy togg reeru buur buñ daan dem xare. Reeru buur du ku nekk moo koy togg, ndax kuy dem xare bëgg nga dellusiwaat, booy dem xare bëgg nga gañe, te ki lay toggal di la jox ngay lekk, bëgg na la toggal loo xamante ne boo demee da ngay dellusiwaat am victoire. Moo tax du ku nekk moo ko daan togg de. Jéy moomu moo daan togg reeri xare yi buur yi daan dem xare. Moo waral Jéy Làmba yeeg làmbalum siñaan, siñaan mu ñàkkulu jaam, ñu ne tulaay lu jaay nga jënd, ndax suñu maam moo daan jënd. Loolu moo waral tur woowu. Lingeer Mbàccu Sàmb ak Lingeer Koddu Sàmb ay mag ak rakk lañu, ñoo doon sëy sa buur ya, bokk si askanu Faaleen, si Décc fu Njóogu Faal. Kon nag doroobe yi yàgg nañ si buur, doroobe yi yàgg nañ si Gellawar. 32 dammeel yi ñuy wax si Jolof, koo si tudd rek seen maam la. La ko dalee sa Dambal Masamba Tàkko ba si ñoom ñépp, koo si tudd maami doroobe yi la. Kon doroobe xeetu noblesse la, xeetu Gellawar la, xeetu jàmbaar la. Yàgg nañ di xare, yàgg nañ di bañ. Bañ googu nag moom la seeni sët doon bay bañ ba heure bii ñu ngi bañ. Koo si gis bañkat la, koo si gis liggéeykat la. Moo waral tey jii suñu président El Hadj Ousmane Samb di doroobe, bokk si xeet woowu may wax noonu, sëtu si askan wi may wax noonu, initié tey jii liggéeyukaay boo xam ne da si jël ay nit ñu siy liggéey, lépp si bëgg a defar dëkkam, def la ay maamam doon def, di xare di bañ. Kon nag loolu ñu ngi ko siy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy joxe xéewal, Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal. Tàggoo di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ñu fi ba ñu fekkewaat ko si beneen émission, incha Allahu rabbi.